واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Xam yu mel ni yéen muy waa Mujamma Cheikh Ahmadul Khadim, tey ñoo ñëwoon pour def benn visite ci barab bi di waa xismu dirasa islamiya. Tey nag ñu war a nekk seen année bu mujj, ñu war a ñëw nag xool li xew ci bibliothèque bi ak li fi am. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la, ndax barab bi làmboo na lu bari ci wetu xam-xam, loo xamante ni dara taxutoon durut gëstu ak jàng ko. Loolu taxoon jàmbaar ju baax ji Cheikh Abdoulaye Mbacké defaroon ko, defar boo xamante ni bu ci ayib la ci côté yi ñuy làmboo yépp, ci côté xam-xam ak li fi war a nekk ci wàllu xam-xam lépp mu nekk fi. Incha allah xam naa danañ ñëw ci présentation bi boo xamante ni programme bi ni muy doxee. Ginnaaw li njëkk ci programme bi ay xasida la, ab yeetu xasida yoo xam ne dañ koy def pour tëralee ko ci gan yi nga xamante ne barab xam-xam la. Bu ay ndaw ñëwee nekk ay boromi xam-xam, war nañoo wane loolu ci barab bi, dalalee ko barab bi, tëralee ko barab bi. Ginnaaw bu xasida yi jàllee, danañ ñëw incha allah pour présenter leen barab bi, daaray kaamil, bibliothèque bi, li fi nekk ci ay fànni xam-xam ak saal yi, façon saal yi fi nekk ci wàllu xam-xam, dana ñëw leeral leen ko incha allah. Bu ñu leen ko leeralee pare, dañ génn def benn visite ci saal yooyu, ñu xool li fi nekk lépp. Ginnaaw boobu incha allah bu amee ay temps yu xaar yoo xamante ni lenn ci mbooloo mi am nañ ko, wala ay leeral wala ay laaj, ñu mën koo laaj incha allah. Kon dañuy gaaw a jublu ci programme bi balaa gën a naaj, ndax xaw naa naaj tuuti. Kon dañuy woo sëñ Gédé mu ñëw gaaral ñu xasida yoo xamante ni moo ko war def ci xasida Cheikh Ahmadou Khadim. Kon ñu ngi koy woo mu ñëw ci kaw podium bi gaaral ñu incha allah xasaayid yooyu.
Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alayka ya Muxtaar bijtihaadi fi kulli saatin ala rashaadi. Alayka ya Muxtaar bijtihaadi fi kulli saatin ala rashaadi. Walaazim taqwa warum taalluma wala tukassir la'iban fatandama. Wasbir ala albalaa'i wattaxaddudi wadum ala sukuuti wattajaludi. In tajtahid fi ilmi waqta sigarik tanal maqasidaka waqta kibarik. Walasta taxtawi axi lmazaaya ma lam tudim sabran ala razaya. Sabran jamilan la takun kasula. Inna alkasula la yasuudu aljiila. Wanaa'i kullama naha aljaliilu. Wasiq bima jaa bihi rrasul. Wala tusaaxib gayra man yurshiduk. Wanaa'i kulla saaxibin yuhlikuk. Iz rubba gumrin qad gada nabila. Bisuxbati saalixi la tamiila. Wa rubba saalixin gada zalila. Bisuxbati al-axmaqi dar jahula. Kun mutawakkilan ala rrahmani fi kulli waqtin ya fata daymaani.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin annabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñoo ngi leen di nuyu Sunu mbokki ndongo yi nga xam ne ñoo bokk nekk fa bërëb bu mag bee di Mujamma Cheikh Ahmadul Khadim. Waaye balaa ñoo def dara, ñuy beral nuyoo ak siyaar Cheikh Mouhamadoul Muntaxa mi nga xam ne mën naa wax ne ñun ak jagle lañu am ci moom. Moom mooy kilifa ñépp, waaye rawatina ñun, ndax bu Yàlla dogalee ñu mën a jaar ci bërëb bee ba yegg si fii ñu yegg si tey, ginnaaw dogalub sunu borom mooma. Te yaakaar naa it dara yeggul ci xolam ni xam-xam yeggee ci xolam ak ni mu ko ñoree. Kon bu jëmbatee bërëb boobee, sunu borom dogal ñi alfawjul ula bi fa njëkk a jaar, te loolu muy tawféex ju rëy, moom sant Yàlla la. Waaye dañ ko ciy santit moom itim, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool ba yeggali mboolem naal yi nga xam ne tàmbali na ko ak yi mu yéene def ci liggéeyal sëriñ bi. Ginnaaw reex la bam nga xam ne nag ànd nañ ko ci àndin wu rafet, Yàlla dogal tey ñu war a tàggatoo. Ci lañu bindoon xasida gi, tuddee ko Widaan wa ayu widaa, def ko ci baxru tawil. Mu tàmbalee ci ala madadin usji ila saadati ala salaamin wa fi tayaatihi daawatun jafla. Ala madadin usji ila saadati ala salaamin wa fi tayaatihi daawatun jafla. Ila saadatin kaanu lada sayri soxbatan salaasata axwaamin taxiyatuna al axla. Ila saadatin kaanu lada sayri soxbatan salaasata acwaamin taxiyatuna al axla. Ila xadarati tullaabi bushra mujammaci wa ruwaadi aamaalil muridiyati almusla. Mawaadihi anzaari al anaami wa fiihimu la muntazirun zillan wa muntazirun zilla. Lizaaka lazimna aljidda fi kulli xudwatin nuxaqiqu ma fiina alkiraamu raja kulla. Wa nucti li kullin minhuma jinsa ficlihi li awwalihim waylan, li awwalihim naylan wa aaxirihim wayla. Wa nucti li kullin minhuma jinsa ficlihi li awwalihim naylan wa aaxirihim wayla. Lana sabqu waltawfiqu walfadlu walula min Allahi muskunna huna alfawjata alula. Lana sabqu waltawfiqu walfadlu walula min Allahi muskunna huna alfawjata alula. Wa zaaka ala aydi aljalalati muntaxa salili tuqa xaawi naqa xayri man dalla. Aqil jiddi fi inmaami mal jaddu xadnawa wa fiihi lahu rabbi cinaayatahu awla. Aqil jiddi fi inmaami mal jaddu xadnawa wa fiihi lahu rabbi cinaayatahu awla. Fa tamma bihi masruuhu haada mujammacan yakunu lana faxran wa baaxa bihi balla. Fa tamma bihi masruuhu haada mujammacan yakunu lana faxran wa baaxa bihi balla. Xalifatuna albarru alkarimu allazi bana liqudwatina sarxan lana yatrudu aljahla. Xamaahu lana almawla wa abqaahu baynana muxaafan saxiixa aljismi shamsan lana nahla. Wa yaxmi lana alxaami azaatizana macan wa yarzuquhum fadlan wa yulzimuhum tawla. Ila man lana kaanu rifaqan wa ixwatan fa kunna lahum qillan lahum zimmatan awla. Ila zumalaa alxurri minni sayaaratun, ila zumalaa alxurri minni ziyaaratun yushayicuha xusnu alwidaaci kama awla. Ila zumalaa alxurri minni ziyaaratun yushayicuha xusnu alwidaaci kama awla. Ila zumalaa alxurri minni ziyaaratun yushayicuha xusnu alwidaaci kama awla. Widaacun wa fi xalbi alwidaahu mucazibun lima fiihi min bayni alladina xawaw fadla. Widaacun bihi taati alxayaatu mariratan falawlaahu ma zuqna mararatahu illa. Widaacun wa hal lii fi widaaci ahibati mucizzin wa lii janban mucizzin yafi illa. Widaahun وهل لي فيه مزل إذا جلا عوارفنا عنا وكانوا لنا ذلا. رفاق إذا حل الفراق مسافة يحل الجوى فيهم حلول الجدى سهلا. رفاق إذا حل الفراق مسافة يحل الجوى فيهم حلول الجدى سهلا. رفاق سقوا من ماء أصفى مودة ظلالا به يروين من عطشوا نهلا. سعينا إلى علم سنين ثلاثة سحابا ولا فينا الذي يستفي عزلا. فسرنا معا سير الزمان إلى ذرى نجاح وفي التحصيل قد حققوا الجسلا. وفي السنة الأولى حزينا بحسوة فثانية تعلو وثالثة أعلى. وفي السنة الأولى حزينا بحسوة فثانية تعلو وثالثة أعلى. ونحن لكم أزكى التهاني بفضل من هو الملتجى أنممتم سيرة جلا، وأنجزتم في ذا الزنين مجلة تفوق رجا فيها أتيتم لنا وبلا. دروعا من العلم الصحيح كما حوت غزونا من الأفكار ثمرتها تطلى. إلى البحث والتحقيق في كل فكرة نحوتم بها علما لكم يدهش الكل. برحف يراع من دموع أمدة على صفحات لا يسرن لنا شحلا. وجئتم لنا من كل فن مجلة على نظرات تزدهي جودة بذلا. وكل أتى فيها بخير مخالة لا اختار في موضوع ما شاءه هتلا. فجاء بما يزري كتابات من مضوا من العلم محضا وافق العقل والنقل. هنيئا لكم، هنيئا لكم في التخرج، ربنا يبارك فيكم مدمنا فيكم نحلا. هنيئا لكم في التخرج، ربنا يبارك فيكم مدمنا فيكم نحلا. ويحفظ مولانا الخليفة منتخى وفي عمره يعطي له ربنا تولا. بجاه الذي نبقي سلامي ممدنا به قوة في العلم والجسم من جل. مع الآل والأسنى القديم وصحبه وطالب علم الدين ما ربنا مولى. مع الآل والأسنى القديم وصحبه وطالب علم الدين ما ربنا مولى. Kon loolu mooy xasida gi nga xam ne moom la ñu waajaloon ngir tàggatoog mbooloo mi. Waaye day mel ni am na sunu beneen zamila muy maam bu solo, moom it bindoon na xasida yónneewoon ma ko, xañ na daa am ngànt ngir mën a toog fii jàllale ko, ñu wuutu ko ci incha allah. Moom it mu ngi ko def ci baxru tawil, tàmbalee ci mu ngi ko tuddee xasidatu wadaax. Nee na bi xalbin raqiqin xulli man yatasaalu uwaddihu sahba darbi wa damhu saailu. Bi qalbin raqiqin qul liman yatasaalu, qul liman yatasaalu uwaddihu sahba darbi wa dam'u saailu. Uwaddi'uhum walxusnu yamla'u ju'bati fa inna firaqa alxibbi fi nafsi thaaqilu. Faman li bi asxaabin simaatuhum alwafa wa sidqun wa ixlaasun rifaaqi afaadilu. Faman li bi asxaabin simaatuhum alwafa wa sidqun wa ixlaasun rifaaqi afaadilu. Rifaaqun ida usniya alayhim tusaabiqu almacaani biya alalfaada bal tataxaatalu. Rifaaqun sahimnaahum siniina salaasatan wa kunna bi haada ixwatan natakaafalu. Sihaabun suqu min manhalin si cuzubatin fa haazuu culuuman zayanatha shamaa'ilu. Laqad jamacuu xelman wa fahman wa xikmatan fala gaafilun minhum wala mutakaasilu. Laqad jamacuu cilman wa fahman wa xikmatan fala gaafilun minhum wala mutakaasilu. Asaalatuhum maqrunatun bi xadaasatin fala taxtarid ya zaahi falwasfu kaamilu. Ida qiila lii inna dirasaati qismuhum wa ma darsu fi sal qismi illa masailu. Aqulu qad ixtaaru shariata rahbatan wa laysa ladayhim fi llugaati tajahulu. Wadaan wadaan summa inni tafaaulan liqaakum arju xariban wa amulu.
Wadaan wadaan summa inni tafaulan liqaakum arju xariban wa amulu. Salaatan ala almuxtaari maa xaala xaailun uwaddihu sahba darbi wa damu sailu. Salaatun ala almuxtaari maa xaala xaailun uwaddihu sahba darbi wa damu sailu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërë ngeen jëf, macha Allah, ci xasaayid yi am na solo lool, di ko rafetlu, ñaan Yàlla suñu borom barkeel xam-xam bi te yokk wér gi, yokk fan wi. Leen wax rek, comme barab bi moom seen barab la, barabu xam-xam la, barab la boo xamante ni yéen rek yéen la soxla, soxlawul leen lu dul yéen. Kon ñëw gi ngeen fi ñëw nekkul loo xamante ni lu wurta am la, daa war a am. Kon di sant bu baax kilifa yi, di sant Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xamante ne tey lii lépp moom la, ndax li nga xamante ne defal na ko maamam ju baax ji Cheikhul Khadim, nekk na sag boo xamante ni sagu yoonu murid bépp la, sagu lislaam la. Tey mu nekk université boo xamante ni fu ne ci àdduna wala fu ne ci Sénégal ñu bari ñu ngi ñëw di fi jàng si. Kon loolu wax dëgg Yàlla mbégte la ci yoon wi, mbégte la ci umma islamiya bi. Fii nag buñ ko waxee Daaray Kaamil, mook université bi ay seex lañ, benn lañ, ndax Cheikh Abdou Lahad Mbacké ku ne xam na ne nim tàmbalee woon fii sos ko, noonu la sosee woon fee, tey Sëñ Muntaxa eggale ko. Kon nag barab bi mi ngi tudd Maktabul Cheikhul Khadim. Maktab la, waaye ñu bari dañ naan bibliothèque Daaray Kaamil la, ndax ñu bari Daaray Kaamil bi li ñu ëpp li ñu dégg, waaye jëmmi tur yi nga xamante ne moom la ko Cheikh Abdou Lahad jox, Maktabul Cheikhul Khadim la ko jox, bibliothèque Cheikhul Khadim. Mu nekk bibliothèque boo xamante ni bu am solo la ci yoon wi, bu am solo la ci wàllu lislaam. Bibliothèque bi nag Cheikh Abdou Lahad bi mu ne daf koy taxawal, lim njëkk a xalaat mooy yéeneem la woon joo xamante ni Sëñ Tuubaa amoon na ko fële ci Njaaréem, bëggoon bibliothèque fële ca këram gi nekk Njaaréem, Yàlla sottalu ko. Ba Yàlla dogaloon Sëñ Abdou Lahad, Seexul Xadim dajale woon ay téere yu baree baree bari ci fànn yu wuute ci wàllu xam-xam, dencoon ko foofu ci kër gi nekk Njaaréem pour mën faa amal ab bibliothèque boo xamante ni luñ soxla ci xam-xam dañ ko fay fekk. Bi nga ko fa dencee téere yooyu ba wutlu ko ba am liste beeg yépp, ba nga ko wutee denc ko fa, Yàlla dogal téere yooya lakk ak lakk ñëw yóbbu ko, yóbbu fa téere yu baree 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 bari. Naal woowu nag Cheikh Abdou Lahad bëgg koo jëmmal, bëgg koo maanaam wanewaat ci kër gii di bibliothèque Cheikhul Khadim. Cheikh Abdou Lahad nag ba mu koy def, jékki-jékkuwul rek ñëw tabax, jékki-jékkuwul rek ñëw rek laaj alal tabax. Avant mu koy def, dajale na ay boroomi xam-xam yoo xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllu bibliothèque, ci plan bi, ci nekkin wi, ci maanaam comportement bi, ci yooyu yëpp laaj leen ci seen xalaat, bañ jox ko xalaat bi ak plan bi nga xamante ni mooy plan bi dëppoog ay téere, mooy bibliothèque. Waaye bi mu paree ci loolu nag, jékki-jékkiwul rek dajale ay téere, fexe na ba am liste bi nga xamante ne moom la Sëñ Tuubaa amoon ca fànni xam-xam ja fële ca Njaaréem, fexe ba lijjanti liste boobu. Liste bi Yàlla dogal mu nekkoon ci Sëñ Abibu Mbàkke, mu jox ko, mu lijjanti ba am liste boobu. Ba mu ko joxee liste bi, lim njëkk a def mooy jël liste boobu dem ci ti réewu naar yi nga xamante ne am na fa, mu jënd juuf. Kon neewoon nañ fànn yooyu bokk na ci tafsirul Quran, bokk na ci ulumul Quran, bokk na ci fiq, bokk na ci tawxiid, bokk na ci lépp loo xamante ni taarix la wala siira, ci côté yu bare bari, ci fànn yu bare bari ci la ko amee. Mu jël liste ba nag jox ko ku ñu naan sëñ Modou Mamoun Niang, nga xamante ne liggéey bi tey lu ci bari ci organisation am, ci taxawaayam bokk na ci, ndax moom la sëñ Abdou Lahad daan jokkaleeg liggéeykat yi fi nekkoon ak relation yi fi nekkoon. Bi nga xamante ne jug na si jël sëñ Modou Mamoun Niang yónni ko ci réewu naar yooyu, lu mel ni Égypte, lu mel ni Tunisie, lu mel ni Maroc, ci réew yooyu xeetu xam-xam ya fa nekk ci yi nga xamante ne moom la Sëñ Tuubaa fàggu woon fële ci Njaaréem, mu indi fi quantité bu takkoo takku ci barab bi. Kon loolu la njëkk a def bi muy avant muy taxawal bi barab bi.
Léegi nag bi nga xamante ne jublu na ci projet bi muy tabax bi, comme ni ma ko waxee léegi, jékki-jékku rek ñëw tabax. Woo na ay boroomi xam-xam, laaj leen ci wàllum bibliothèque nan lañ ko tabaxee, jox ko plan, mu tàmbali liggéey bi. Bi mu ko tàmbalee, Yàlla dogal liggéey bi bokk ci liggéey yi gën a gaaw ci yoon wi, parce que liggéey bi 2 at rek presque mën naa nañ moom la am ba dañ ko inauguré, moom la am. Ah, bi mu ko tàmbalee nag, li mu ci jublu woon, yàkkamti woon na liggéey bi, ndax liggéey bi mu yàkkamti woon la, ndax xam na ne amul benn liggéey bu ëpp solo liggéey bi mel ni ci yoonu murit. Mu def ci ay jéego yu am solo yu gaaw a gaaw yoo xamante ni liggéey bi nekk na diggante bu gàtt ci côté bâtiment bi ak côté matériel bi yépp, ci diggante bu gàtt mu lay ko ci inauguré. Kon liggéey bi mu ko taamu atum 1974, inauguré ko ci atum 1977, ci la ko inauguré, parce que liggéey bu gàtt ci la ko liggéey. Waaye nag liggéey bu mu joxoon fitna la, ndax ñi nga xamante ne ñoo doon liggéey liggéey bi, moom da daan ñëw di leen taxaw. Moom Sëñ Abdou Lahad da daan ñëw fii, mel ni moom moo nekkoon chef de chantier bi. Saa bu xëyee day ñëw taxaw liggéey bi, xool ba xam gaa yaa ngi dox wala doxuñu. Ba ni mu pare nga xamante ne Yàlla dogal amuñu woon imprimerie, téere yi ci bari dañ ko doon yóbbu Maroc di ko imprimerie ji. Mu gisee na loolu la fa yéex, loolu yéexaay bi dafa xaw a yéex. Mu daal di xam ne ñu laaj loolu moo koy gaawal, ñu ne ko il faut dañuy am suñu imprimerie bopp boo xamante ne nekk fii pour ñu bëggee liggéey bi gaaw. Mu gaawal ko ci dem jënd imprimerie boobu, indi ko ci barab bi. Kon organisation bi, ci wàllum organisation bi ni mu ko taxawalee, daf ko def ci juróomi partie. Partie bu njëkk bi, lépp lu jëm ci wàllum alquranul karim moom la ko tàmbalee, ndax kat Sëñ Tuubaa lépp lu ñu koy tàmbaleel ci alquran lañ koy tàmbalee. Mu gis ne maanaam alquran jooju li njëkk war a song, mu jël alquran jooju, lim ci njëkk def mu yéeme lool, fexe xool ñi nga xamante ne ay ndaw lañ ci yoon wi, Yàlla may leen ñu mën a bind, mu tànn leen, jël leen ñu bindal ko ay kaamil yu baree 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 bari, nga xamante ne kaamil yu takkoo takkoo takku bindal nañ ko Cheikh Abdou Lahad, mi ngi ci barab bi. Kaamil yi bi ñu ko bindee topp ko ba mu sell, ca la indee imprimerie bi mool ci ay lim bu takko takku. Incha Allah ci kanam tuuti dañ gis loolu lépp ñuy wax. Léegi nag bi mu paree ci loolu, xam na ne xasaayid yi tasaaroo na te ñu ngi ci barab yi fasantikoo yoo xamante ni nit ñi soxla nañ ko te jafe woon na, ndax jamono yooyu gis xasida nekkoon na lu raar loo xamante ni jafe woon na. Mag ñi baree baree bari dañ ko defoon seen mbiri biir, daawuñ ko génne lu bari. Am ci ñoo xamante ni sax saan buñ mësaa génn àdduna dañ leen koy suulaaleel, te loolu bu yàggee mën nañoo dem ba xasaayid yi yu baree bari duñ ko gisati wala duñ ko déggati. Sëñ Abdou Lahad nag yëg loolu, def ci ab jéego bu am solo boo xamante ni tey tax na xasaayid yi ni mu yombee nii mën ko jàppandal di ko lii di ko jàng ci ak jàppandal bokk na ci. Ba mu yëgee ne am na ci barab yu mu nekk, fu mu gis ne wala fu mu yëg ne mag ma nga fa yor loola, day dem bis gana ji ko. Bu ko gën a jiyee, lu mu koy njëkk a laaj ci ngan li du àddiyee alal wala xaalis wala leen, li mu koy njëkk a laaj lu mu denc Sëñ Tuubaa ci am mbindam, mu jox ko mu yóbbaale ko. Fa la jógee dëkk dëkkaan yi mel ni ay Njaareem, Daaru Muxti, Tuubaa gi, mag ñi fi nekkoon yu ci baree baree bari, xasaayid yi baree bari mu jël ko indi ko fi. Ay mu fekkente ne Murtani mu yón yeble fa la fa nekkoon ci ay xasaayid yu ci baree bari mu yeble fa. Maanaam bu jëree jënd da koy jënd moom, am na ci yoo xam ne da ko jënd, bu jëree joxe nag nga jox ko ko, waaye am na yoo xam bu demee ba dëgër nag ba nga am loo laaj, mën na la ko jox alal nga jox ko xasiide yi mu indi ko. Ci noonu la dajalee quantité bu takkoo takkoo takku ci xasiide yi ci mag ñi, denc ko këram gii ci wetu jumaa ji. Bi mu ko fa dencee, gis na kayit yi yàgg na, te it bu yàggee mën naa yàqu. Ca la wooyee ay kilifa yoo xamante ni ay bindkat lañ, ñu sotti ko, bindaat ko mbind mu set mu sell moo xamante ni danañ ko mën a jàng. Mbind yooyu ñu ngi ci barab bi. Ca la moom it imprimerie boobu mu jëndoon indi ko fi, ca la moolee quantité bu takkoo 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 takko indi ko ci barab bi, ci salle boobu muy salle 2 di salle xasida. Kon salle 1 bi mooy alquran bi, salle 2 bi mooy salle xasida. Lépp lu jëm ci dawaawin yi nga xamante ne moom Sëñ Abdou Lahad dajale woon na ko, mi ngi fi. Diwaan yooyu mën nañ lim ay diwaanu tawhid, fiq wa tasawuf ak naxu, ak diwaanu amdaaxi, ak diwaanu salawaat ala nabi, ak diwaanu fulkul masxuun, ak diwaanu quraaniya, ak diwaanu muxayyad bi xayri ayatul quraaniya, ak diwaanu nuru darini. Xeetu xasida yooyu yëpp, dawaawin yooyu yëpp ñu ngi ci saal boobu. Ba mu ca paree mu song nag li jëm ci wàllum témoignage yi, am daax yi nga xamante ne def nañ ko Seexul Xadim te naari Mauritanie yi defoon ko ci sëñ bi. Lu baree bari yoo xamante ni am na ci diwaan bu ñuy wax diwaan Sonora Mauritanie yi, mi ngi ci barab bi boo xam ne naari Mauritanie yi ñoo ko defoon ci Seexul Xadim, mi ngi fi. Am.
Am na diwaan bi ñuy wax diwaan Sonraw Sénégal, ñu gën koo xam diwaanu Cheikh Ibrahima Almasari, mi ngi fi ci barab bi, ci salle boobu di salle 2. Am na ci diwaan bi ñuy wax diwaanu maanaam majmuwa boo xamante benn majmuwa la boo xamante ay wasaaya ñoo ci nekk, yoo xamante ni sëñ Cheikhul Khadim moo ko daan jokkalante ak mag ñi, ay ñu mel ni Cheikh Matar Bintu Lo di ko bindaat. Ñoom mi ngi fii ci barab bi nga xamante ni ay wasiya yoo xam yu am solo yoo xamante ni mi ngi ci barab bi. Kon salle boobu di salle 2, lépp lu concerné xasaay Cheikhul Khadim yi ak am daax yi nga xamante ne def nañ ko ci moom, mi ngi ci barab boobu. Bu duggee ci salle 3, muy salle saxaafa ama, di salle bu riche boo xamante ni maanaam lu am njëriñ ci xam-xam ma nga fa, lu am solo ci xam-xam mi ngi ci salle boobu. Ndax it salle boobu sax Cheikh Abdou Lahad lim ci yéene woon tey jii fi ngeen nekk di université bi, dana woon bu Yàlla dogal université bi àgg, ña fa nekk bu ñu soxlaa xeetu xam-xam yi danañ mën a ñëw ci salle boobu di fa jëriñoo. Tey gis nga Yàlla dogal na yéene jëm bëggoon am na tey, te ñu ngi ñëw, donc yaa ngi ñëw fii bu baax a baax di jëriñu ci salle boobu. Démb rek la fi seen am na seen jàngalekat yoo xam ne ci professeurs yi dañu fi ñëw bu baax a baax di jëriñu ci salle boobu. Nga xam ne salle bi xeetu fànni xam-xam yi ñu soxlawoo ci suñu dund wala ci suñu diine am na foofu. Lépp lu jëm ci wàllum tafsirul Quran, mufassiruna yi su baree bari dugg fa fekkoo fa ab seen téere jafe na. Koo soxla ci mufassiruna ci wàllum téere yiñ taalif, boo fa demee da nga fa gis ab téereem. Lu jëm ci ulumul Quran, lu ci baree bari ci quantité xam-xam yi ña nga fa. Lu jëm ci tarjumul Quran ma nga fa, traduction Coran. Lu jëm ci wàllum ahadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mboolem ruwaat yu baree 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 bari ñu ngi foofu ci salle boobu. Lu jëm ci wàllum siira mi ngi ci salle boobu. Lu jëm ci wàllum fiqh islami ci mazahib yépp nag, mazhab boo soxla boo duggee ci salle boobu da nga ko fekk. Li jëm ci wàllum taarix islamiya wala taarixul amma yu ci baree bari ñu ngi foofu. Lu jëm ci wàllum usul fiq ci domaine yu baree bari ña nga fa. Lu jëm ci wàllum économique iqtisadiya ba tey am na fi. Ndax Cheikh Abdou Lahad yemutoon rek ci rek xam-xam yi ñuy xamal suñu diine kese ñu mën a jaamu Yàlla, dem na ba ci xam-xam yi nga xamante ne daf ñuy ñoŋal suñu àdduna, di defar suñu àdduna, indi na ci lu baree baree bari ci wàllum iqtisadiya, indi na fi lu baree bari ci wàllu tibb médecine, ci wàllum siraa agriculture, ci wàllum xeetu fànni xam-xam yi nit ñi soxlawoo ci seen dund, ba ci wàllum togg sax andi na ci quantité yu baree baree bari, ba ci wàllum funun yu baree baree bari ak sihru arabi, nasru arabi, adab, xotti côté yooyu yëpp lu ci baree baree bari seeni xam-xam ñu ngi fii. Te loolu ba mu koy def, yéene ji moo nekkoon université bi jariñoo ko. Yàlla dogalut université bi pare ci diggante bi mu fi nekk, waaye Yàlla dogal na après pare na ba lam bi yéene jëm amoon. Tey dongo yaa ngi ñëw, jàngalekat yaa ngi ñëw di jariñu ci fànni xam-xam yooyu bu baax a baax a baax. Kon loolu mooy salle bi nga xamante ne mooy salle 3, di salle saxaafa ama, di salle boo xamante ni détails yu bare nga ca. Incha Allah rabbi bu ngeen di dem dañ leen jox benn liste boo xamante ni mboolem détails yi yëpp dañ leen ko jox ngeen yóbbaale ko incha Allah rabbi. Biñ paree ci loolu nag, waroon nañoo wax ki fi njëkk a nekk directeur, ki nga xamante ne moom la fi Sëñ Abdou Lahad tegoon, di Aliou Ndaw. Aliou Ndaw professeur la woon bu mag boo xamante ni Yàlla ko mayoon lool ci wàllum xam-xam bibliothèque. Abdou Diouf joxoon ko Sëñ Abdou Lahad, fonctionnaire la woon, mu détaché ko fii, mu nekkoon fi di liggéey ci 1984 ba 90 fi la nekkoon di fi liggéey liggéey bu am solo boo xamante tey organisation bi ngeen gis ci wàllum bibliothèque bi, ni ñu ko numérisation, ni ñu ko kiyee, tarxim yi yëpp ci liggéeyam bu am solo bokkoon na ci. Kon Aliou Ndaw moom lañ ko joxoon ci 1984 ba 90 la Yàlla doog mu génn àdduna. Ñu jox ko suñ naan sëñ Alaaji Mbàkke. Sëñ Alaaji Mbàkke moo fi nekk. Bi mu fi nekkee ba Yàlla dogal sëñ Abdou Lahad, sëñ Saaliwu ñëw jox ko sëñ Moustapha ci 2004 ba jamono ji ñu nekk nii. Kon moom it bi mu ñëwee, ndax bibliothèque bi amoon na ay problème, ay jafe-jafe, ndax jafe-jafe yi mu amoon communication, nit ñi xam li fi nekk, ndax ñu si bari ñu yaakaar ne woon barabu ziyaara la rek, barab la boo xamante nii barabu Cheikh Abdou Lahad moo fi nekk, dañ koy ziyaara, keneen xamul lu ci nekk. Ndax ñu si bari comme lii mu am ni tey salle de lecture, nit ñi ñëw di liir si, amu fi woon. Téere yi bari dañ ko tëjoon, ñu si bari buñ dikkee duñ gis li nekk ci biir, duñ xam li nekk ci biir. Mais nag bi mu ñëwee moom gis na ne am na tëju, nit ñi soxla nañ téere yi, waaye am na jafe-jafe. Ndax Sëñ Abdou Lahad dafa am lu mu fi gaaw waxoon, dana woon téere yi liñ ci njëkk a sàrt mooy amul able, amul maye, amul jaay. Moom loolu la bindoon bàyyi fi, amul kenn kuñ koy may wala kenn kuñ koy abal mu yóbbu këram wala kenn kuñ koy jaay. Loolu moom moo ko bindoon bàyyi fi, leetar baa ngi fi. Kon loolu bu amee nag kon dana am jafe-jafe. Kon nag li ñuy may nit ñi kon ñu yombalal leen ñëw di liir si, di fekk téere yi comme ni ñu ko bëggee. Ca la ñëwee nag ci 2004 Ubbi bibliothèque bi ba nit ñu baree bari di am accès ci biir salle yi ak ci biir bibliothèque bi, di fi am li ñu bëgg lépp ci wàllu xam-xam. Te la créé salle bi di salle de lecture, ndax bibliothèque amutoon salle de lecture. Salle la boo xamante ni lépp lu concerné activités yi ñu def ci bibliothèque bi lépp mi ngi fi. Kon li ngeen gis nii lépp ci li ñu lim lépp ci salle yooyu, dañ ko résumé ci biir salle bi, fànni xam-xam yooyu yëpp. Tey boo duggee ci salle bi day mel dugg nga ci bibliothèque bi, ndax salle bu ne échantillon indi nañ ko ci biir salle bi, nga xam ne tey bu ki ñëw di lire du am jafe-jafe di dugg ci salle yi di wër. Bu toogee fii rek am na ay rayon yu ci nekk, fu ne am na adresse am, fa ngay dem jël sa téere bi nga soxla nga ñëw toog lire. Kon loolu def nañ ko ci. Beneen ba tamit mu nekk beneen jafe-jafe, kii ñëw di lire léeg-léeg mu soxla benn téere mu nekk lu jafe-jafe pour seet ko, il faut nga jug déplacé wu. Loolu def nañ ci benn jéego, mooy lépp dañ ko numériser, dañ ko informatiser léegi, nga xamante ne daanaka lu ci ëpp tey téere yëpp informatisé nañ ko. Tey nit bu soxla woon tey benn xasida ba doo xam ci ban diiwaan la nekk, wala mu war a xam ci ban salle la nekk, wala mu war a xam ci ban rayon la nekk, fi nga toog ci biir salle bi, fii ci ordinateur bi, mën ngaa xam téere sàngam mi ngi ci rayon sàngam, salle sàngam, numéro sàngam, nga xam ne boo jógee rek da ngay def directement ci salle boobu, wala nga def directement ci janaax boobu xam la fa nekk. Kon loolu lépp Yàlla dogal na liggéey nañ ci liggéey bu rafet rafet, waaye nag gën nañ koo yokk, ndax gis nañ ne ñu baree bari dañ ne bibliothèque bi rek waa Touba, mais gis nañ sax ëpp ci ñi koy jëriñoo dëkkuñu Touba. Gis nañ ñi dëkk ci yeneen région yi, ñu ci baree bari ñëw di fi def stage, di fi def ay 3 jours, 4 jours, 5 jours pour am li nekk ci bibliothèque bi. Ba fi ñu doon am ay stagiaires yoo xamante ni ñu ngi fi, ci yoo xam ñu ngi ci université Dakar, ñu ngi université Gaston Berger Ndar, université Saint-Louis, ñu baree bari dañ fiy ñëw Ziguinchor, dañ fiy ñëw def ay stage yu fii ci barab bi. Kon nekk na loo xamante ni lu am solo loo xamante ni seen kër la, seen barab la. Ba léegi salle bi dañ fi def ay activités xam-xam, ay muhadaraat, formation, xeetu fànn yi yëpp dañ ko fi liggéey ci liggéey lu am solo yoo xamante ni dañ koy jëriñoo. Boo demee ci biir bibliothèque ba tey am na salle bu ñuy wax salle d'exposition, salle boo xamante ni lépp lu ñu jëf ci wàllu exposition yi, ci wàllu màggal yeeg xew-xew yi am ci yoon wi, am na salle boo xamante ni lépp lu jëm ci côté boobu ma nga fa. Am na salle bu ñuy wax salle imprimerie, mooy matban bi ñu ci biir, mooy téere yi ñu doon liggéey yëpp ci fa lañ ko imprimer. Boo duggee ci salle boobu da nga ko fekk ci machine yaa ngi fa yi ñu doon imprimer téere yooyu, téere yi nga xamante ne moom moo nekk ci biir salle 2 ak salle 1. Kon daal ci gàttal, bu dee am na lu ci lëng ci man la, lu ci matul ci man la, ci ak yàkkamti ak ñàkk a waajal. Waaye wax dëgg Yàlla, bibliothèque bi daal ci tënk nañ xam ne moo université ba ay seex lañ, ñoo bokk jamono ji ñu leen tàmbalee, ñoo bokk yéene joo xamante ni yéene jenn yéene la woon, ndax yéene ji amoon tey mooy lii am tey, dongo ya di jógee foofu ñëw fi di jëriñu ci téere yi, bokkoon na ci yéene Cheikh Abdou Lahad. Tey sëñ Muntaxa sottal na loola ba dongo yu baree bari ba ci seeni jàngalekat ñu ngi ñëw fii di fi jëriñoo ci côté yu baree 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 bari. Kon daal xéewal la goo xamante ni sëñ Touba moo ko ñaanoon, bëggoon ko ci dëkkam bii di Touba. Te xéewal googu nag wax dëgg Yàlla ñëw na, ndax ñëw gi mu ñëw moo tax tey téere yi ci baree bari ay jamono ci ginnaaw commencé woon naa yàqu. Am na ci yoo xam ne sax xaw naa yàqu, ndax téere li koy dundal mooy liir. Waaye bi ñu ko tàmbalee liir nag, wax dëgg Yàlla mi ngi dundaat, parce que dañ ko tëjoon mu xawoon a doy waar lool. Même boo ko tëjee di ko nettoyé yëpp te amul ku koy jël di ko liir, moom day du dund. Li koy gën a dundal nag mooy génnee ko di ko liir. Waaye gis nañ ne ñi ngi dund bu baax a baax a baax ci côté bu ni. Waaye bu ñu ne bibliothèque bi nag, si bari dañu yaakaar ne wàllum murit kese la. Yaatu na lépp lu jëm ci wàllum diine ci lislaam rek, même lu jëmul ci diine islam sax am na ci domaine yu baree baree bare, ci xam-xam, ci yaatal lépp lu jëm ci xam-xam rek nit soxla ko, mi ngi ci barab bi. Ndax bu ñu ko waxee dañ naan wàllum murit dong fi nekk, waaye lépp lu jëm ci wàllum turux yi nekk Sénégal, kilifa yi ñu ci bari seeni histoire, seeni livre ñu ngi ci biir bibliothèque bi. Ba ci li génn ci Sénégal sax lu ci bari seen livre ak seen histoire ñu ngi ci barab bi. Waaye nag du côté arabe kese, ndax bu ñu ko waxee ñu ci bari ñu yaakaar ne wàllu arabe la. Am na arabe, am na français, am na anglais, côté yooyu yëpp. Loolu nag Sëñ Abdou Lahad moo ci liggéeyoon liggéey bu rëy, ndax kat gisoon na ne yu bari ci yoon wi am na ñoo xamante ni dégguñu di arab, te Sëñ Tuubaa li mu bind ci lu baree bari arab la ko def. Ci la joxoon sëñ Sambay mu traduire ay téere yu am solo yoo xamante ni mi ngi ci barab bi, lu mel ni ay Masaalikul Jinaan, Tasawudu Sixaar, Jawharu Nafis, muy ulumu yi nga xamante ni ulumu diine rek Sëñ Tuubaa defoon ko. Xeet yooyu yëpp sëñ Sambay traduire na ko en français, mi ngi ci barab bi, nga xamante ne lépp lu jëm ci côté boobu mi ngi fi.
Ba tey am na yeneen kii, yeneen borom xam-xam yoo xam ne defal nañ ko anglais, ñi defal ko italien, ñi defal ko espagnol, ñu ngi ci barab bi. Ba tey am na liggéey bu am solo boo am na fi ci ginnaaw. Étudiants yi nga xamante ne dañuy def ay bonus, ñu ci baree baree bari seeni bonus ñu ngi ci barab bi, ñoo xamante indi nañ fi ay exemplaires yu baree bari, moo xam ci arabe la, moo xam ci français la, moo xam ci anglais la. Tey boo duggee, boo ngeen xoolee janaax yi, am na étudiants yu bare bare bari yoo xamante ni tey seen banque yi nga xamante def nañ ko, ñu ngi ci barab bi, seen mémoire yëpp yu ci baree baree bari ñu ngi fii ci barab bi. Kon lépp loo xamante ni aju na ci téere xam-xam yi nga xamante ni bind nañ ko ci yoon wi, bind ko ci Sëñ Tuubaa, wala ñu bind ko ci ak njabootam, wala ñu bind ko ci ay taalibeem, wala ñu bind ci ak seex yi, ñu ngi fii. Kon histoire yoonu murit lu ci baree bari ci taalibe yi wala ci seex yi nga xamante ne seex yi Seexul Xadim la, seen histoire, seen njaboot bind nañ ko ci, indi ko ci barab bi. Ak ñi nga xamante ne bind nañ ci xam-xam lu baree bari loo xamante ni waa Rawdu Rayaahin def nañ ko, ak yeneen i kuréel yi nga xamante ne ay kuréel yi xam-xam lañ, lu ñu bind lu baree bari dañ ko indi fii. Kuñ bari na ñoo xamante ni ay bindkat lañ ci yoon yi, ñu ci bind ñu baree bare bi ñu bindee dañuy indi fii benn exemplaire pour wàcc ko ci bibliothèque bi, nit ñi di ci jëriñu. Kon bari na ñoo xamante ñu ngi fiy ñëw ci ay élèves, ay étudiants, ay professeurs ñoo xamante ñu ci baree bari ñu ngi fiy ñëw di ci jëriñu bu baax a baax. Kon ci gàttal rek ak tënk rek, incha allahu rabbi, lépp li ngeen ci bëgg a leerluwaat wala li ngeen ci bëgg a xamaat rek, ñu mën leen koo tënkal ci li ñu xam. Ndax kat li fi nekk bari na, bu ñu doon toog di ko détaillé fii ak ngoon mën nañoo bañ a pare. Waaye incha allahu rabbi, ba leen boo ngeen dem, dañ leen jox benn liste boo xamante ni mbooleem funoon yi nga xamante ne mi ngi ci maktab bi, da ngeen ko yóbbaale, te lu ngeen ko soxlaa ci loolu rek, incha allahu rabbi, da ngeen ko amee noonu. Kon di leen sant bu baax ci li ngeen def, ndax kat lii moo am solo. Ndax kat mënoon ngeen dem feneen, amoon ngeen liberté dem fu leen neex, mais bi ngeen ne dañuy jóg ziyaara ji maktab Cheikhul Khadim, loolu lu am solo la. Ndax solo si, ndax fii am naa yaakaar ne ñoo xamante ñu ngi fiy door a ñëw, wala mosuñ fee ñëw, wala bi ñu fi ñëwee xamuñ fa woon lii lépp. Kon ñëw gi day tax ëllëg si biir fu ngeen mën a dem, xam ne am ne lu ngeen fi bàyyi, xam ne am na lu fi nekk loo xam yéen a ko moom, xam ne am na loo xamante ni tey démb rek ci mujj am na benn naar Mauritanien bi fi ñëw, ci seen professeur yi la bokk, fii la yendu. Ndax nee na xale yi bu ñu xamoon li nekk fii, fii day fees dell, fii kenn du am foo toog. Waaw, mënuma fii li nekk fii nekkut sax. Am na téere yoo xamante ni moom gis na ko ci biir saal saxaafaama bi, gisu ko Mauritanie, gisu ko ci yeneen dëkk yi, daana ko wër ba sonn, mosu ko am, mënu ko am. Keroog bi mu ñëwee, démb bi mu ñëwee fii, ci la ko gis, ci la ko am, ak ñeneen ñu mel ni ñoom ñu baree bari ko wax. Kon daal fii jàppale ne tëjaluñ ko kenn, seen kër la, maanaam kër la goo xamante ni yéen a ko moom. Te fi ñu toll nii yoonu murid ay jamono xatoon na lool ci wetu xam-xam, waaye Yàlla suñu borom defal nañu tawfeex ci barke Cheikhul Khadim ba léegi lépp ubbeeku na. Léegi xam-xam yaatu na ci dëkk bi, nit ñi liñ bëgg a xam dañ ko xam lu liñ bëgg a jàng dañ koy jàng, luñ bëgg a leerlu dañ ko leerlu, te duñ am benn jafe-jafe. Kon jàpp leen ne seen kër la goo xamante ni Yàlla dogal na yéen a ngi nekk seen dane année ba mujj di génn ci université bi. Mu nekk loo xamante ni yéen historique bu rëy la, historique bu am ngeen, historique bu rëy, histoire bu rëy, taarix bu rëy ci yoonu murid, parce que yéenay faw ji bu njëkk a génn ci université bi, te loolu kenn du ko fàtte, kenn du fàtte loolu ci àdduna. Ndax it li yéen bu nit ñi ñemee bay ñëw ci université bi, yéen a tax. Bu nit ñi ñemee def bay def demande di ñëw ci université bi jàng, ci yéen ñi lañ gis, seen xel dal ci ñoom ba ngeen bañ bay ñëw. Kon daal jàpp leen ne yéen moom université bi yéenay ndey ji, ndax kat yéenay doom ji, ndax yéenay taaw bi, yéen la njëkk a meññ. Kon yéen ñi nga xamante ne yéen la njëkk a meññ, jàpp leen ne seen kër la. Lépp loo xamante ni xam ngeen ko fa wala man ngeen ko fa, Yàlla na ko Seexul Xadim barkeel, Yàlla na leen ko Yàlla taxawul ba fépp fu ngeen dem ci àdduna, sëñ boroom gën leen a def ca kaw a kaw a kaw a kaw. Te lépp lu ngeen ci doon sonn guddee bëccëg suba ngoon, suñ boroom barkeel leen ko, barkeel lépp, taxawu leen, taxaw seeni waajur, taxaw seeni njaboot, ba lépp lu ngeen jublu suñ boroom eggale ko. Ndax it du naan du hasard, am na ci ñoo xamante ñu ngi seen groupe bii, kenn xamutoon ne da ngeen daje tey bay booloo, bay àndandoo, bay nekk benn. Am na ñoo xamante ni sax bokkuñ ci tariixa bi, day mel ni ci lañ bokk, ndax mënoo xàmme fii tijaan, mënoo xàmmee murit, mënoo xàmmee leneen, ndax lépp benn la. Seexul Xadiim noonu la ko jàngale woon. Kon li ngeen àndandoo nekk benn nii, noonu la Sëñ Tuubaa bëggee woon ci dëkk bi, mu mel ko, nekk ko. Kon nag bu ngeen ñëwee tey di siyaare si maktab bi ci kàddu ko Cheikh Moustapha Gitara bi nga xamante ne mooy responsable bi, mi ngi am mbégte lool ci li ngeen def, di ko rafetlu bu baax a baax.
Di ñaan Yàlla suñu borom taxaw leen baax a baax a baax, Yàlla barkeel liggéey bi, barkeel xam-xam bi. Ba léegi am na fi ñaar ñoo xam ay soxna lañ, ñoom fii lañ daan di réviser bi ñuy def bac, waaye jàmbaar lañ lool, ndax du ñàkk ñu sant leen gërëm leen, muy soxna Ndey Sekk ak soxna. Wax dëgg Yàlla fii ngeen ñëw ba mu nekkutoon dara, lu ci bari dañu fi daan ñëw di nettoyer téere yi, di def chaque alxamis ñu ñëw di nettoyer barab bi. Luñ soxla ci liggéey rek dañuy ñëw di ko def. Boobu amu duggaguñ ci université, jàpp ñu sax dañ fi dugg. Loolu lépp tey ba léegi nag loolu mi ngi continuer, saa bu ñu wàccee day ñëw, lu ñu leen soxlaa liggéey loolu ñuy ñëw taxaw ci liggéey bi. Kon loolu mënut a ñàkk ñu sant leen, ndax it loolu comme que yéen a teew ànd ak ñoom liggéey boobu ba Yàlla dogal ñëw fii, ñoom jàmbaar lañ, parce que chaque jour màggal Tuuba li muy xat-xat fii lañ koy def, ñetti fan yi màggal gi yëpp, lépp luñ soxla ci lekk ak naan, nettoyer ndox, lépp rek ñoom ñoo koy taxawee barab bi. Kon di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla gën leen a boole, gën leen sàmm seen ànd bi nag ba ñu nekk ànd boo xamante ni ànd bu mujj la, mu nekk ànd boo xam day dem ba ilaa ajal musamma, ba lépp li ngeen ci yéene rek ànd ko suñu borom taxaw leen. Te di xam ne daal kër gaa ngi nii, activité yaa ngi fi, dañ ciy waajal ay muhadaraat ci wàllu safar gi ak ci wàllum màggal gi ak ci wàllum maanaam koor gi, yëpp lañ ko fi def. Loolu lépp nag am nañ yéen ànd kook ñu mel ni yéen. Noonu di wax salaamaaleykum wa rahmatullah, di diglu kàddu yi, li ngeen ci am loo ngeen ni leerlu wala li ngeen bëgg a kii rek incha allah rabbi waaw.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di am mbégte kontaan bu baax ci dalal gi ñu dalal fii. Wax dëgg Yàlla, macha allah, mel na ni yitte ji nga xam ne amoon nañ ko ci te suñ masul Sëriñ Basiiru Mbàkke sonnoon ci lool ngir ñu amal ko, lépp gis nañ ko ci, ndax lii moom ëppoon naa bañ a def. Mu mel ni am na ay question yu jógoon ci ginnaaw, waaye yu ci bare bare bari jaar, Yàlla dogal na jaar nga ci ba mu leer ci bopp ñëpp, muy histoire jëmmi bërëb bi ñu nekk ak façon xam-xam yi xam ñoo fi nekk, te yëpp tudd nga ko. Relation bi mu am ak mu jamaa bi it ñëw nga ci, waaye foofu it doon nañ ci taalix rek lañu doon, doo doon sax question, waaye est-ce que du jar ñu organiser fa benn muxaadara spécial ca mu jamaa ba ngir gën leen a xamal bërëb bi? Ndax man jàpp naa ne bërëb ba léegi am nañu ko xam, bari yaatu na. Te it organiser fa benn muxaadara spécial ca mu jamaa ba gën a xamal étudiant yi bërëb bi, loolu yaakaar naa dina am solo lool ngir ñu gën koo bàyyi xel, ndax jàpp naa ni képp ku ñuy baxsaloo rek war bu ñu la orienté foo mën a jaar ba liñ lay sant nga mën koo def ba mucc ayib, loola dina yomb ci yow ngir nga mën koo def. Kon yooyu doon nañ ko bàyyi xel. Bi desoon ci question yi mooy ku bëgg a ñëw fi bëgg fee gëstu ci yan condition lay jaar ngir mu mën fee ñëw, ak lii nga xam ni boroom moo ko bindaloon boppam ci ku soxla abbu téere, ndax loola moom la ñuy appliqué ba léegi wala nit mën na fi abbu ab téere delloo siwaat ko. Bu ñetteel ba it mooy ndax yéen a ngi préparé ay majala yoo xam ne wala sax bu dee baax lu mu gàtt gàtt ñu teg ko fi ngir bu fekkee ni am nañ gan, am ngeen gan ñu mel nii, ndax du ngeen man kenn ku ñëw ngeen jox ko dara, waaye bu ngeen amee ab jaamia bu jógee feneen ngeen mën ko jox ngir ñoom suñu àggee ñu mën koo tasaare ci seen biir ngir gën a xam bu baax a baax bërëb bi moom mooy lan. Yooyu daal moom moo des ci question yi nga xam te ni jox mbokk yi joxoon nañu ko ci ginnaaw. Xam naa fekkee ni ñoom suñ tunkare bu amee yeneen question yi ci yokkaat ñu ko ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, macha allah. Waaw, laaj yi am na solo lool ak leeral gi ak yi ci yokk gi ñu ci yokk. Loolu nga wax ci wàllum bibliothèque bi génn di présenté boppam, loolu day yoon, dafa bokk ci sax rôle bibliothèque, maanaam di génn di wane boppam comme ni ngay génnee di wane sa marchandise, da nga ko war a génn di ko wane ji. Loolu nga wax sax kilifa gi, Yàlla dogal na ci fan yi ñuy toog pour préparation màggal gi, bokk na ci xalaatam pour ñu def benn muhadara pour génn ard bibliothèque bi. Am na sax incha allah exposition bu ñuy waaj foofu ci jaamia bi ci màggal gi ak Hizbut Tarqiyyah, invité nañ ci bibliothèque bi. Xam naa ne loolu incha allah fursa la pour ñu mën koo exploiter ca foofa. Te bu soobee Yàlla incha allah comme ni nga ko waxee nii noonu lañ ko waajalee, ñu ngi waajal document yi ak exposition bi foofu ci wàllum màggal gi. Am nañ benn exposition bu ñu fay waaj a def ci foofu ci kër xaside yi, Incha allah dañ ci defaale occasion pour li nga wax ni ñu mën see invité waale étudiants yi pour ñu mën koo teewaale. Beneen laaj bi tamit mooy ndax am na accès bi ni muy demee. Accès bi moom wax dëgg yàlla lu yomb la, loo xamante ni compliqué wut, ndax it barab la boo xamante ni laajut kenn dara, laajut kenn dara. Maanaam li muy laaj kay mooy nga sàmmonteeg wormay barab bi, sàmmonteeg sart yi nga xamante ne moom lañ fi teg, moom loolu lay laaj. Waaye nag ku ñëw di liir war nañoo xam fan yaay kan, ndax nit bu ñëwee rek nga jox ko téere rek mu toog di liir te xamoo mooy kan, loolu amul sécurité. Pour ñu xam yaay kan mooy sa carte d'identité. Boo ñëwee indil sa photocopie carte d'identité, ñu enregistré la ci liste bi, xam yaay kan. Bu ko defee nga wax fànn yi ngay liir, yan fànn la, ñu mën ko enregistré, xam ne jox la ko nga dem toog liir. Waaye bu ñu yaakaar ne rek comme fii moom Touba la, mbirum murid la, waaye neex def, loolu moom du luy ñoŋal lépp. Bu yàggee li ci baree baree bari mën naa naax saay. Kon loolu moom boo ñëwee am na secrétariat bu fi nekk, dama bëgg nangam, mu jox la photocopie carte d'identité lañ soxla. Soo ko joxee ñu enregistré ci liste bi, fànn yi ngay liir ñu enregistré ko, xam ko. Su ko defee xam ne diw sàngam, heure sàngam, bi sàngam moo fi ñëw soxla lii, kon lu fi manqué ci moom la. Kon mooy sart yi, mais laajuñ kenn dara. Beneen bi tamit mooy ndax danañ able. Able gi moom wax naa ko léegi, borom barab bi ci boppam moo ne woon amul able, amul maye, amul jaay. Loolu moom moo ko fi waxoon, du mu doom, du lu ñu doon, loolu kenn doon. Loolu sax li koy firndeel ba ki démb rek, sëñ Muntaxa mi nga xamante ne moom fii soxla woon na fi ab ay téere, ab téere, waaye maanaam ñun jafe woon nañ pour mu jot ci, ba léegi ni jël seegu ko. Waaye ndax sàmmonteeg kàddu Cheikh Abdoulaye Mbacke googu, ba léegi nii mi ngi soxla woon tafsirul Jalaalayni, mi ngi ci biir ba léegi nii jëf. Waaye nag li bi tax ñu xalaat, sëñ bi xalaat ne nangu ko koo jël si, maanaam baat ba sëñ Abdoulaye waxoon rek, loolu lay sàmmonteel. Ba ci kilifa yi nga xamante ne lim naa leen di ay bindkat ci yoon wi, kaamil seen kaamil yi bopp yi ñu bindoon joxoon ko Cheikh Abdou Lahad, soxla nañ ko pour yóbbu ko seen kër pour bëgg koo liir, waaye koo ko yombalal bëgg koo jox day lànk. Li ñuy def dañ koy photocopier, jox ko photocopie bi, denc original bi. Waaye am nañ kersay li Sëñ Abdou Lahad joxe woon te wax ko, ñu jël ko yóbbuwaat ko, loolu lañ ci am kersa. Loolu moom ndigalam la woon. Te loolu sax dañoo dimbale, ndax ñu bari boo koy wax dañuy yaakaar ne loo jafee la, fekk na loo jafee, loo jàppandal la, parce que bu ñuy def ku ñëw ñu abal la, te yoon yi ni mu bindoo boobaa ko am nañ da ngay am problème, ndax kat kilifa nga abal ko pare delloo waatut, loolu am nga kersa dem di ko laayaat, loolu boo ko defee mën naa indi fitna. Moo taxoon mu kii ko ba moom da koo jëraloon lu ne, Sëñ Abdou Lahad téere yi da koo jëraloon lu ne, da koo jëraloon lu ne. Am na ci ñoo xamante ni yàlla dafa dogaloon ñu jël fi ay téere yóbbu ko feneen ci beneen barab, mu yëg ko, te ay mbokkam lañ, ay doomam lañ, da leen tëj koso, wallaahi da leen tëj, wax ay njabootam lañ, mu yëg loolu da leen jàpp tëj leen, waaw, yar leen. Loolu bari na ci ñu bari ñu ragal loolu, histoire boobu ñu fekk mag ñooñu ba léegi ñëmuñ loolu. Waaye bu leen ndaw ñi nag dëgg la, ndax kat jamono moom dafa kii, dafa avancé, parce que jamono ji wax dëgg yàlla temps amatut, te da nga war a toog jël sa temps toog liir, te temps bi fii li commencé 9h ba 18h la, te am na ko xam day sori. Loolu nag tax nañu def benn projet boo xamante ni lépp dañ ko bëgg a def numérique, lépp dañ ko bëgg a lépp defar nañ ko pare, def nañ kii bi nañ ko pare, numérisé nañ ko pare, yëpp numérisé nañ ko, téere yëpp, moo xam salle xasida bi, salle saxaaf xama bi, yëpp numérisé nañ ko. Tey nit ki fa mu toog, plateforme bi pare na, fa mu toog nga mën ngaa toog téere sàngam mën nga koo am te doo am benn jafe-jafe. Loolu liggéey nañ ci pare pare, ndax it la gën a métti da nga ko xam day jógee fii ba Ndar ñëw fii Touba pour téere yi kese. Bu fekkee amul condition yu baax yu mu nekkee fii, mën naa xaw a métti ci moom. Waaw, gis ko xam day jógee ba Ziguinchor ñëw pour fii, bu amul loolu day xaw a métti ci moom. Moo tax ñu bëgg jàppandal mbir mi, lépp ci numérisé ko, fi nga toog mën nga fay toog, téere yi nga xamante ne soxla nga am ci accès. Loolu daal mooy ndigal li. Kon daal able gi ak kii Sëñ Abdou Lahad moo joxtoon ndigal boobu. Waaw, bu fekkee amoon na beneen question bu ma fàtte.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammad amin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, leen
Fall yokk Xaadim yokkal
ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, leen ziyaara, ku nekk ci turam ak santam, di rafetlu jotaay bu baax baax baax. Wax dëgg yàlla am na solo lool, jëriñu nañ ci lool.
Di sant sëriñ bu baax a baax, wax dëgg yàlla ci jàppandal gi ak yaatu yi, ñu ngi sant bu baax a baax, di la ñaanal suñu borom mu defal la tawfiq. Di ko ñaanal suñu mbokk yi dong yëpp. Suñu question ci ñaari yëf la jëm, ñaari yëpp ci wàllu maxtuutaat yi la jëm. Maanaam dañuy faral dégg ne ci sëriñ bi ay mbindam yoo xam ne mën naa am ay xasaayid arfaniya la, dafa nekk ci biir bërëb bi, yoo xam ne day mel ne génn gu benn yoon, maanaam day mel ne li mënuñu ci sax dara. Léegi damay ragal, damay laaj ndax ku bëgg a yër dara ci sëñ bi te xëy na alxala awajil ak xasma mu bokk ci yoon wi, am na yoo xam ne ñeneen duñ ko gis, ndax dana mën a am accès ci gis mbind yooyu noonu, ba gën caa yokkoo lu muy gëstu lu jëm ci sëñ bi, lu ci mel ne tasawuful xadiim yi wala yu mel noonu. Beneen bi mooy ndax am na ci biir bërëb bi ay maxtuutaat yoo xam ne xëy na du loolu, du ay ci sëñ bi, waaye xëy na mag ñee ko bindoon wala yenn mu nekk fi te yaatuwut, ndax dongo yu mel ne ñun, te dama wax ne ñun fii ñëw ni dafa mel ne ci biir université lañ nekk ba léegi génn guñ ci, xëy na gaa yi xamagul mbir mi nu mu demee, waaye bi nga ko leeree sax feeñ na ci. Ndax maxtuutaat yooyu mën nañu fee ñëw nga encadré leen ku mel ne yow wala ñi fi nekk, ñu mu doon baxtu boo xam ne da koy def ci maxtuut boobu boo xam ne ci wàllum risaala wala utruha boo xam da koy taxqiq, mu doon lu yaatu wala yu mel noonu, ndax mën naa nekk. Beneen question bi sëñ Tunkare moom ko yónnee mooy ndax matbaa bi nekk fii, ndax ñi nga xam ne dañoo askanoo ci yoon wi wala boo xëy na sax ngeen jaatal ko, ndax bu amee lu móolu wala dara mën naa ñëw fii ñu móolu ko gratuitement.
Incha Allah.
Waaw, loolu ñetti question yi rek la.
Macha Allah, cheikh bi jërëjëf ci laaj yi, am na solo lool. Waaye lu jëm ci wàllum maxtuutaat yooyu am na fi loo xamante ni mi ngi fi, maa ko fàtte woon sax ci présentation bi. Mën nañu wax sax genre musée la, Cheikh Abdou Lahad da ko préparé woon def ko genre musée la, maxtaf la fa préparé woon, mi ngi ci biir salle bi, salle 1. Xeetu mbind yi yooyu ngay wax am na fa, ak ay lal yoo xamante ni Sëñ Tuubaa ko moomoon, ay gaal mooy yoo xamante ni Sëñ Tuubaa ko moomoon, ak ay téere yu mu daan jàngee. Kon boo duggee foofu, lal yi nga xamante ne Sëñ Cheikh Fatak Diop nekkoon bëkk néegu Cheikhul Khadim, nijaay Cheikh Mourtada, moo ko defaraloon Sëñ Tuubaa ci ndigalam, jox ko Sëñ Tuubaa. Lal yooyu ñu ngi ci biir barab bi yoo xamante sëñ bi daaw ci tëdd, alxuraan la ci daan teg, ak ay gaal yoo xam ne nga fa. Loolu wax nag ci wàllu maxtuutaat yooyu, maanaam loolu moom Sëñ Abdou Lahad ba tey ci xëram ak bëggam ak xam jamonoom bokkoon na ci, ndax loolu question boobu nga wax bari na loolu li mu fiy ñëw, bari na étudiants yu bari ci loo xam dañu ciy bind ci loolu, mais dañuy bëgg am accès ci original bi. Loolu moom ndigal moo ñu fi bàyyi, te am na loo xamante ni mënuñ koo xët. Bu dee li jëm ci Sëñ Tuubaa ci ay maxtuutaatam, Cheikh Abdou Lahad ci boppam moo defal woon ay gaal, def ci alal yu bari, siin la ko defar lu woon. Yenn yi nga xamante ne ay maxtuut la te bët di ci tegu, moo ko tëjoon. Bi mu ko tëjee, ba mu koy tëj, ba mu ko cay def, kenn fekkewu ko, moo ko tëj. Bi mu ko tëjee pare, da ko caabi yi da koo damm, caabi yi da koo damm sànni, kenn xamul fu mu ko sànni. Ne woon na mel ni bàmmeel, waxoon na mel ni bàmmeel. Waaye yooyu lu tax mu def ko, am na ñu bari ñoo xamante ni am na ñu ko gisee, ndax Sëñ Tuubaa am na loo xamante ni mën nañ koo dund ci moom, gis ko mën ko dund, waaye moom ma ko def di doomam la tax mu def ko, kon du loo xamante ni war nañ ko mën a gis wala war nañ ko mën a jariñoo. Lañ mën a gis mën koo jariñoo, génne na ko, mi ngi fii ci salle bi, salle 2. Waaye bu dee li nga wax ci original, am na original yi fi nekk yoo xam ñu ngi fi, yoo xamante ni ci ay mbindum Sëñ Tuubaa, mbindu loxoom yooyu, ay kaamil alxuraan lay doon ak yooyu ñu ngi fi. Am na fi benn tafsiru Jalaalayni boo xamante ni mi ngi fi, boo xam ne sëñ bee ko defoon, mi ngi ci salle bu mi ngi ci néeg boobu di néegu barkeelu boobu. Kon yooyu nu ngay wax, am na nag feneen fooy mën a dem gis ko fa, am na feneen fooy mën a dem gis ko fa. Waaye nag moom li mu ci amoon teñ mën koo jariñoo, teñ mën koo jëfandikoo, lañ ci mën a jariñoo moom génne na ko. Waaye la nga xamante ne nag moom gis na ne jamono ji, surtout jamono ji nga xamante ni gars yi moom fi di ñëw rëy lool, buñ ko génnee mën naa jur leneen. Moo tax gaal yi mu ko def du lu mës a yàqu, ndax dañ ko liggéeyee mooy liggéey ngoo xamante ni dafa nekk du mës a maxe. Gaal yi du boo fa duggee gis ko, da ngeen ko gis incha Allah, day mel ni tey lañ ko liggéey, day mel ni tey lañ ko liggéey, te jamono lañ ko liggéeyoon.
Ba léegi mu ngay gën a bees di gën a mel na mu war a mel. Waaye lam ca waxoon ne woon na mel ni bàmmeel, ñun loolu la ñuy jëfandikoo ba léegi. Ku ñëw nag danañ la woon nga gis, waaye nag ubbi ko moom moo ko tëjoon, damm caabi sànni. Loolu moom ci ak ci ndigalam ca la ko defee woon. Beneen question bi, waaw, matbaax bi moom arrêté na bu yàgg, taxaw na bu yàgg, moom yàgg na. Matbaax bi moom ba mu ci defee liggéeyam ba pare, Yàlla dogal mu taxaw. Matbaax bi moom jamono yàgg na ba mu taxawee, ndax machine yi fi nekk engin dafa yàgg, bokkut ak machine yu bees yi, machine yu yàgg la moom. Incha Allah dañ leen ko won. Yàgg na ba mu taxawee boobu ba léegi amaatul matbaax bu nekk fii. Boobu moom taxawoon na bu yàgg. Waaye nag comme loo nga wax ci wàllu maxtuutaat yi, manuscrit yi, ñun boo ñëwee dañuy defal ay pexe, bu dul fii mën ko am feneen. Waaw, ñu am na ñoo xam ne am nañ digal pour wane ko, waaye yi nekk fii moom yi ñu mën a gis dañ ko mën a gis, mais yi ñu mënta gis moom dañ ko mën a gis.
Audu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alhaadi al amin. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp.
Beneen bi.
Te di leen siyaare, di leen baalu àq bu baax, di sant bu baax, di gërëm sa Muhammadul Muntaxa mi nga xam ne lii lépp ci moom la tàmbalee, comme ni ko mbokk yi jiitu waxee. Di sant bu baax sëñ Moustapha Diatara mi nga xam ne moom la ñu dénk barab bi, te ñu gis njéego yim ci def ci yokk ko ak taaral ko. Di sant bu baax sëñ Ousseynou Diatara mi àndoon ak ñun moom it ci leeral yi. Wax dëgg Yàlla bàyyiwul dara, wala na ci laabir ko yaatal ba leeral na lépp lu ñu bëggoon a laaj sax, leeral na ko. Di sant it mboolem mbokk étudiants yi ñu àndal, ñi teew ak ñi teewul ñépp, ñu sant leen gërëm leen ci mbir mi ñu def tey. Di xam ne rek ne jubluwaayu ñëwoon ci barab bi lii rek la woon, muy gëstu ak seet. Loolu nga xam ne mooy aaday kuy wut xam-xam, di gëstoo ko seet. Te barab bi bokk na ci barab yi nga xam ne mënees na fee seetee xam-xam. Comme ni nga ko waxee, ñu bari ku mel ne man bokk xam ne ci Tuubaa gi lañ juddoo, fi lañ jàngee, daanaka génnuñu fenn, waaye am na ci ñu xam tey yoo xam ne tey ji lañ koy doog a xam. Donte barab bi daanañ fi ñëw, waaye dëgg dëgg nag la ca biir moom faaw nga ñëw gëstoo ak seet, bu ko defee ñu mën la koo leeral. Kon loolu day wane solo siyaare bi wala gëstu bi wala nu ñu ko mën a tuddee, waaye daal njéego yu am solo la yoo xam ne yaakaar naa dina jëriñ ñëpp ñu fi teew, ñi nga xam ne bu ñu delloo ëllëg bu ñu bëggee am lu ñuy gëstu day yomb ci ñoom ngir ñu ñëw fii, ndax xam nañ saal yi fi nekk ak saal bi fi nekk lan moo fa nekk ak conditions yeeg sart yi yëpp xam nañ ko ba noppi. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax, ñu ngi sant maktaba bépp tàmbalee ci kilifa ga ba ñëpp ñu nekk ci biir, bàyyiwuñ kenn. Nga xam ne daal mbooleem étudiants yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ca mujammaa ba, rawatina waa xismu diraasaat al islaamiyya yi nga xam ne ñoo fi teew, ñu ngi jottali suñu sant ak suñu ngërëm. Bu ko defee nga jottali ñu ko kilifa gi ak mbooleem ñi nekk ci kër gi ñëpp, wala leen romb gi ñu fi romb daal mbégte la ci ñun te bànneex la ci ñun. Te it incha allahu dinañ fi ñëwaat ñëwin woo xam ne dañuy gën a egg ci biir, gën a gëstu, gën a seet incha allahu taala. Waxtu wee xat, waaye kàddu yi ñu dénkoon gënoon naa yaatu nii, waaye waxtu xat wee tax ñu koy tënk. Bu ko defee ñu mën a jublu nag ci dugg ci biir saal yeeg yooyu incha allah, ndax daa am yeneen yu ñu war a defaat ci ginnaaw. Moo tax ñu ngi sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Waaw, kon jërë ngeen jëf ci kàddu yi, di rafetlu jotaay bi, di sant bu baax kilifa ak université bi di Cheikh Ahmad Badawi ci taxawaayam bu am solo ci liggéey bi ak mbooleem ña nga xamante ne ñoom la ko àndal di waa Rawdu Rayaahin. Lépp loo xamante ni jublu nañ ko ci liggéey bi, Yàlla defal leen ko ci te jàpp na leen ko. Te yéen ñi nga xamante ne yéen la université bi njëkk a meññi, Yàlla defal leen kàttan ba li nga xamante ne Cheikhul Khadim ñaan na ko, Yàlla may leen ko ci. Lépp loo xamante ni jublu ngeen ko ci, suñ borom yombalal leen ko, te dana yomb lool, ndax xam naa ne yomb gi mooy barke bi am na barke, ndax boo mu doon barke di ngeen ko du ngeen fa dugg, ndax bari nañu bëgg a am lu mel nii te mënuñ koo am, te nit nga wut lu ne bëgg lu ne foofu la la bëgg. Kon bu leen Yàlla defee yéen ngeen ni faw ji bi njëkk a génn, kon am leen xam ne am ngeen histoire bu rëy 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 boo xamante ni yoon wi du ko mos a fàtte, ndax université bi dafa naatal yoonu murit, dafa taaral yoonu murit. Tey kilifa gu ñëw Touba ñi lay sagoo fu ne ci àdduna, bu ñu lay yóbbee ci jumaa ji indi la fii, foofu la lay yóbbu.
Te ku fa dugg da nga yëg ne Seexul Xadim léppam xam la, xam-xam la woon. Lam daan wax na inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Kon jihaatam moo nekk lii xam-xam. Xam-xam boobu nag tey yoon wi fu mu àgg tey moo ko fàggale. Lu Sëñ Tuubaa am tey ci xam-xam la ko amee, lu muy wut ci xam-xam la ko wutee. Kon nag bu amee tey ba yoon wi tey ay ndaw maanaam songu xam-xam songin woo xamante ni ñëpp yéemu nañ ci. Te bu njëkkoon mag ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci dëkk bi cosaanoo fi yàggoon fi loola, lii am mu njëkkoon mel ni sama waajur Sëñ Moustapha, buñ daan mas a jàngi dañuy nëbbatu. Buñ gisee ñuy jàngi xam-xam lu dul alxuraan, yor téere di jàng feneen, dañuy nëbbatu mag ñi pour ñu bañ leen a gis. Booba nee na kër Sëñ Tuubaa gii tey fa lañ daan làqatoo daan fa jàng. Kuñ gis nga fay jàngi dem boole ak sa waajur pour rek xam-xam ni meloon ci yoonu jamono jooju. Kon nag tey dem na ba jamono ci Tuubaa foo dugg ab daara la, foo dugg école, foo dugg fekk fa xam-xam, foo génne ci dëkk bi xale yi yëpp maamu jëm jóge ci école yi, jëm ci école ya, jëm ci daara ya, lépp ngir xam-xam. Kon yàlla na yàlla barke liggéey boobu, te yéen ñi mu ko tàmbalee nii ci université bi, yàlla na ay yéen seeni sët sëtaat di fa génnee ngeen fekk lépp bi jaay Seex Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.